Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla dolli tawfeex ak jàmm ak dal ci réew mi. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy suivre. Guddi na nag, waaye après waxtaanu Ousmane Sonko bi mënuñoon bañ a intervenir pour wax suñu xalaat ci choix bi mu def ak appel bi mu def. Ousmane leeral na ni choix am mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Choix bi dañ ci kontaan, bég si lool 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 lool, ndax ba ma doon wax naan Ousmane mooy Sonko, Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, defe naa ni booba kenn waxagu. Kon am na lu ñu sentiroon. Tey nag Ousmane Sonko dëggal na loolu, dëggal na ne nag Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane. Kon sant Yàlla bu baax. Teg si nag ni wax jaar-jaar fi mu jaar ak moom, di wëllëreem, di nitu démbam, di frèram, di léppam. Kon loolu sedd na xol. Ginnaaw bi mu woote nag, te li mu wax it leer na, woon na ñépp ñi nga xam ni lenn moo leen yitteel, mooy système bi jóge fi, ñu ñëw bootu ci ginnaaw Diomaye, jàppale ko ndax liggéey bi gaaw, ndax xam nañu sax bu ñu demee ñoom rek sax am ndam, waaye nag comme it sabab bi benn la, yaakaar bi benn la, bëgg-bëgg benn la, muy fexe lii fi nekk jóge fi. Kon ànd xeex ko dafay gën a rafet te dana gaaw a sottil mbir yi. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Te it ginnaaw bi mu wootee, am na ñu commencé it di wuy si. Kon ba léegi loolu dañ koy rafetlu. Ñu wax nag nit ñi nañu ubbil ñëpp rek te yaatal bunt bi, yaatal géew bi, ndax Ousmane moom li mu bëgg rek mooy changement, te it wane na yoon wi. Te it Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li tax ñu am yaakaar si moom, boo darboo turam daf lay jox 2600, 2160, 2160, muy 2160. Muy lim bu am solo, ndax 2164 soo ko darboo, maanaam dafa nekk 108 yoo darbu 20 fois. 108 nag mooy xàqu, xàqu nag ku ne xam ne mooy la vérité, muy dëgg, al xàq, la vérité. Xaa lonk la ak xaaf, xaa lonk 8 la, xaaf di 100, muy 108. Soo ko darboo 20 fois moo lay jox 2160 di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon xel mën naa dal foofu. Ba léegi 2160, 2 le plus 1 plus 6 muy 9. 9 ba léegi soo ko darboo 12 fois da nga ñëwaat 108, mu nekkaat al xàq. Kon foo ko mën a jaar rek da nga ñëwaat ci dëgg. Te nag dëgg nag moom dañu la vérité doit dissiper le mensonge, ndax Yàlla wax na sa Alxuraan ni waxul jaaxal xaq wa zahaaqal baatil innal baatila kaana zaahuuqaa la Yàlla waxoon. Bu dëgg ñëwee rek fen làqu. Kon def naa dëgg ñëw na tey. Dëgg nag bu xasee ñëw dañu daal di jóg rek bootu si ginnaaw dëgg, ndax dëgg lañ doon wër, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon loolu lu am solo la.
Neuf it dafa am solo, le nombre neuf, parce que neuf boo xoolee mooy les 9 mois de la gestation. Si la Yàlla di defar doomu aadama si 9 weer si biiru yaayam, muy lu am solo. 2160 ba léegi dafay rappeler la grande année de Platon, muy 25 920 années, nekk aussi 2160 yoo dar bu 12 fois. 2160 fois 12 moo lay jox 25 920. Mais 2160 ba léegi, 2160, c'est l'ère des poissons. Et ère des poissons mi ngi commencé 160 ans avant Jésus-Christ, jeex l'an 2000. Mais 160 ak 2000 boo ko boolee, 2160 lay jox, mooy ba léegi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais 2000 boobu ba 2024 du 24 ans. 24 du ñaata la? 2 plus 4 du 6. 6 boo ko doolee si 2160 doo jox 2166. Mais 2166 mooy maanaam 114 yoo darbu 19 fois. 114 mooy jaamiyu, 19 mooy 19 araf de la basmala. Soo ko multiplier dafay jox 2166. Kon Bassirou ba léegi mooy le rassembleur, puisque jaamiyu mooy turu Yàlla bi ndax le rassembleur. Kon dafa tombé turu Yàlla boobu. Kon am nañ yaakaar ne bu Bassirou bis bu wootee dana bari mbooloo, te mbooloo mooy doole. Kon ñu am yaakaar bu baax a baax a baax këni mbir mën naa jib de, mbir mën naa jib. Jaamiyu mooy rassembleur, ñeenti arafa ko tëgg lañ ko tëggee. Jéem gi mooy Jibril, alif gi mooy Israfil, Mikael mooy mim gi, Asrafil mooy ayin gi. Te it dafa ñeent ñooñu ku ne xam na seen doyo ak seen doole. Kon man daal xawma kan, waaye man moom rafet naa njortu lool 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 lool. Am naa yaakaar ne bis bu ñemee sa géew ba, bu ñu góorgóorloo tuuti, kàddu gi mën naa teel leer. Kon Yàlla na Yàlla dëggal li ñu wax. Te it 111 bi dafay dellusiwaat, ndax 111 3 la. 3 boo ko darboo 3 fois 3 fois 3 nga jox du 9, 9 bi ñëwaat. Kon defe naa ne hasard amul. Am naa yaakaar ne bu ñu Yàlla dimbalee, li may wax nit ñi nag mooy lu ñuy am am yaakaar, nañu teel a takku te jëli carte yi, ndax kat bëri nag sib géew lay amee te carte yi bëri. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli wér, dolli naataange. Di leen ñaanal nag jàmm ak prudence, ndax fii ba campagne bi jub si na ngeen góorgóorlu te prudent. Bu ci Yàlla yóbboo it, demee leen xel te prudent, jël leen seeni précaution ba mën a mucc yu bari, muy galgal yu bari yu leen mën a tegal. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli wér. Ñu ñaan Yàlla nag ñu àgg seeg jàmm, te buñ si àggee mu teel a leer. Ngeen li may ñaan nag di ma def nii di ko wax, ngeen partage ko au maximum, ñu xam ni saa yu ñu waxee rek am na lu ñu yaakaar. Mais parce que dafa taxaw si neuf, te neuf, le nombre neuf, am nañu yaakaar de. Kon gis nañu kër yi, kontaan nañ, guddi na waaye gis nañ ni cofeel la ngi fi, ndax guddi teewul nit ñaa ngi bàyyi xel li ñuy def. Kon Ousmane Sonko am naa yaakaar ne juumul ci choix bi. Te kat bu ñu góorgóorloo tuuti tey, xol mën naa sedd, xol mën naa sedd. Kon Yàlla na Yàlla wéral, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla yokk kàttan, Yàlla na Yàlla dajale, Yàlla na lépp wuy ji jaam yu bii ñu gis ci biir muy le rassembleur. Yàlla na Yàlla dolli kàttan, dolli wér, Dolli dal si réew mi ba ñu dem si élection yi jàmm, carte gi teel a reer, ñu jàpp Diomaye, yóbbu, jël Diomaye ànd ak moom yóbbu ko palais. Loolu lañuy ñaan, te am nañu yaakaar ne Yàlla mën na def loolu, mën na def sax lu ko ëpp. Kon lii ñu yaakaar daal, Yàlla koy la sottal. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, leen wax ni rek saa yu ma reculer rek leen ngeen toog benn ñaar fan ma dégg, mais maa ngi si liggéey bi, incha Allahu rabbi. Fii ba ñuy dem si le 25 ak jàmm, la ñu war def danañ ko def, incha Allahu rabbi. Ngeen tàllal loxo rek di wax amin. Bu soobee Yàlla, bu dee la Yàlla mayoon nagu ko, mbégte mën na am. Kon ñu ngi nuyu ñi nga xam ne muy Zeynab Seck wala Sok, ñu ngi koy nuyu, Zeynab Seck, Lamine Gueye, guddi na même ngi sur Mamadou Diop, Lamine Diassi, ñu ngi leen di ziar. Gis nañu kër yi, kontaan nañ, gis nañ mbégte bi. Maa ngi nuyu aussi ñu ñuy suivre si YouTube bi, rawatina Bruce Lee Mbodj, ñu ngi lay ziar. Mbodj nag dégg naa dañu bëgg ceeb. Maa ngi wax sama benn collègue enseignant keroog ni ko dama dégg ni Mbodj dañu bëgg ceeb, mu ne ma ah, gars yi wax nañ ko de. Ma ne ko waaye doo ko wedd? Mu ne ma ah, gars yi wax nañ ko de. Bamba Sylla, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Am nañu yaakaar de, am nañu yaakaar, am nañu yaakaar lool. Bu dee kii dafay laaj garab pour hémorroïde, wutal sungufu lay dur ak njàndam nga jaxase ko. Soo lekkee tibbal ko mu ndaw ba mu raase, nga def si kaas, def ndox mu tàng ba mu digg, nga yëngal, bàyyi mu tey, nga seg naan. Si kàttanu Yàlla, boo saxee di nga tàggu hémorroïde, te nga wàññi pat yi, wàññi soow, wàññi café, wàññi yàpp bees bu xonq. Ñu leen di gërëm nag, di ñaan Yàlla wéral, Yàlla dooleel, Yàlla kattanal, dolli Ousmane Sonko xolu muñ, te xam ne jeex na ma noppi, incha Allah rabbi. Bu ñuy yóbbu palais Diomaye, moo Ousmane ay àndu soobee Yàlla. Yal na Yàlla dolli wér, yal na Yàlla dolli jàmm, yal na leeral xol yi te kattanal ñëpp. Bamba, jërëjëf, ñu ngi lay ziar, ñoo ko bokk. Kon damay xam naa ne gars yi ngeen di kër yi, waaye nag xam naa foog ma quitté, ndax it liggéey baa ngi ñuy xaar suba. Fina Jom, ñu ngi lay ziar bu baax. Eba Sougou, ñu ngi lay ziar. Noonu la àddina moom, waaw, ku ne def devoiram rek, incha Allah rabbi. Tey ñaan rek Yàlla bañ a tas yaakaar, te am nañ ci yaakaar. Kon ngeen partagé lii au maximum, fexe xam ni Diomaye am nañ yaakaar si moom, te lii ñu wax dafa yokk yaakaar gi. Kon hasard amul, hasard amul. Yàlla lu tëj bunt, tëj palanteer, wàcc rido mukk. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah rabbi. Ñu ñëwaat ak yéen si yeneen i waxtaan, si yeneen i.